Internet yi, niñ leen ko waxee, sëñ Xaadim, digganteem ak sëñ Ablaye Diop Khass, nga ñëw tey ci tudd sëñ Ablaye Diop Khass, muy sa xarit di sa wóolare.
Dëgg la.
Yan kàddu nga nuy?
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey ci bis bi, di nuyu sëñ Ablaye mi nga xam ne suñu xarit la, muy sëñ Ablaye Diop Khass, nga xam ne Yàlla moo ñu boole. Bañ xamante suñ xamante xëy na yàggul lool, waaye nit ku baax la, ndaxte suñ borom dane inna Allaha waasiun alim, te xol bu yaatu lu nekk xaj na ci. Te sëñ Ablaye dafa nekk koo xam ne nit ku baax la, xolam dafa yaatu, te nit la koo xam ne macha Allah, Yàlla am na lu mu ko may, am na lu mu ko dénk. Ba pare mu nawloo mbooleem mboroomu sëriñam yëpp, def leen nawle. Ba pare ñëpp daanaka boo xoolee tey gis nga fi ñu baree bari teew nañ ci. Ñoom mooy sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese, muy Cheikh Bara Ndiaye, muy ñeneen ñeneen ñoo xam teew na ci. Kon moom nit ku baax la. Sëñ Ablaye dañ koy ñaanal Yàlla rek, fa mu bëgg a àgg mu àgg fa. Li ko Yàlla def nag, def na ko ba pare, kenn mënu ci dara, te incha Allah day gën a wéy.
Waaw, am na loo xam ne su ma la ko laajut, internet yi ñoo may wax naa fekk nga. Yow yaa fi waxoon coupe bi du dem quart de finale, nga ñëwaat fi. Déedéet, non, non, may ñu rek, yow laaj nañ la ba pare, may ñu ak moom. Non, man non, dinaa ko wax ñi may seetaan, su ma ko laajut dinañ ma wax naa fekk nga, te sama liggéey laay def. Yaa fi waxoon coupe bi du dem quart de finale, ñu jël finale bi. Loolu loo ci mën a wax, looy démentir?
Waaw, loolu dama ciy leeral képp koo xam ne yaa ngi may siifur di ma xool. Mooy dafa am loo xam ne dama ko leeroon ne suñ borom dane wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa wa yaxlamu ma fil barri wal bahri wa ma tasxutu min waraxatin laa yaxlamuha wala habbatin fi sulumatil ardi wala ratibin wala yaabisin illa fi kitab mubin. Parce que Yàlla mooy koo xam ne mën na laa wan léegi nga xëy ne Yàlla ne lii lay def, mu xëy soppi loolu, te teewul Yàlla moom la mu wax du deñ. Suñ borom mooy ki nga xam ne moo ma wanoon, ma wax ko, mu xëy soppi loolu. Moo tax am na benn site bu ñuy wax Dakar Live, bañ ne suba la coupe bi, may leen Yàlla wan na ma, ma wax ne Sénégal du àgg quart de ci final, te loolu Yàllaa ma ko wan. Kon suñ borom mi soppi loolu, kon maa ngi ñaan coupe bi nga xam ne Sénégal moo ko mooy suyee ak Égypte suba, Yàlla na jël coupe boobu. Loolu laa ci waxoon ndax
Yàlla bi nga koy wax, da nga koo gisoon wala da nga doon wax nii?
Waaw, parce que man li may wax rek mooy man du ma wax ci ay neen, du ma wax ci loo xam ne ay neen la. Man lépp loo xam ne wax naa ko rek, Yàlla moo ko wan. Te suñ borom nag moom mooy def lu ko sob, ndaxte mooy faxaalun li maa yurid. Yàlla moom lu ko neex rek lay def. Man mën na laa wan léegi nga ne Yàlla ne lii lay def, mu soppiwaat ko, te teewut kooku mooy Yàlla.
Boo gisee gars yi di ko vaar nii, nu mu lay def?
Mais àdduna moog loolu ñuy ànd, ndax suñ borom moom mooy benn buur bi nga xam ne moom rek mooy buur, te lu ko neex lay def. Damay jàpp ne noonu la ko suñ borom dogale woon. Amu ci dara loo xam ne lu ma métti la wala lu may rus, parce que Yàlla am na lu ma may loo xam ne képp koo xam ne ñëw na ci man, am na ñoo xam ne ñu ngi may seetaan, ñëw nañ ci man sonn lool, ma ñaanal leen Yàlla suñ borom faj seen aajo. Kon man loolu taxul nit ki ñu naan mënta ñaan wala mënut lii. Suñ borom mooy def, mooy dindi. Li ma wanoon la ma wax ko, suñ borom sensé loolu, noonu rek la demee.
Ndax du day wane rek jamono ji am na limite boo xam ni seen liggéey fa la war a yem, que mu mel ni wax ji nga xam ne tamit léeg-léeg ñu ngi koy faral di dal seen kaw, mu am loo xam ne da ngeen ko ci dégage ci seen responsabilité, maanaam du ci lépp daal lañ leen war di dégg jamono ji ngir gën a mën a ñoŋal seen liggéey?
Dëgg la, parce que xëy na comme li ma wax léegi dinaa ci leer la door a ñëw ci yow, mooy li ma Yàlla woon ma génn woon ko, suñ borom sensé loolu. Loolu laa ci wax, andi naa ci li nga xam ne noonu la ko suñ borom dogalee. Beneen bi ci topp mooy lu nekk xëy na dégg nañ ko ci, lu nekk gis nañ ko ci, mais suñ borom dane inna Allaha maa saabiriina, way muñ ñi la àndal. Yàlla parfois dafay nattu jaamam ci lenn ngir ka ne ëllëg war na am fu mu àgg, ngir mu nattu Yàlla ci loolu. Ëllëg boo àggee ci loolu nga xam fi ngay def. Loolu la. Dama ciy sant Yàlla nag, dama ciy sant Yàlla baax a baax. Waaw, dama ciy sant Yàlla baax.
Ci nekk bu tiimee moroomam yàq ko lu toll ni ketebe, mais bu ñu xewlee nga gis leen ci suuf ngeen di àndaat, loolu lan moo koy wund? Buzz la wala lan la?
Man de gisuma loolu, gisuma ay yàqante, parce que man de sama jëmm laa, muy sëñ Ablaye, muy keneen ak keneen, ñëpp damaa gis ñuy maasoo di diisoo di def lépp. Sëriñ si ñëpp benn lañ. Xëy na léeg-léeg liggéey mooy demee noo xam ne mooy def noo xam ne xëy na Sa intérêt, waaye du ci leen loolu gisuma ko.
intérêt ngay wax.
Damaa jàpp ne sëriñ Ablaye ni mu ànd ak yeneen sëriñ, ñeneen ànd ak ñeneen, noonu la ñu àndee, mais gisuma ci ñuy xëccoo wala ñuy xeexoo wala ñuy def dara.
Merci.
Yàlla.
Sëñ Xaadim, loolu muy que ni Yàlla mën na la wan nga gis ko ba mu yàgg. Kon est-ce que mën nañ la xaar ci yeneen événement nga wax lu nga wax yoo xamante ni c'est-à-dire war mën na xew ci biir événement bi?
Man li am ci man teewul sama mbir day gën a yokk, samay démarche day gën a dem. Lépp loo xam ne suñ borom wan na ma ko muy ci lu mënti doon, dinaa ci génn leeral ko incha Allah.